أحييكم بالتحية الطيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs en islam, nous vous adressons la salutation la plus chaleureuse, la plus sincère, qui est السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith du jour. On rapporte ce hadith de Jabir رضي الله عنه, qu'Allah lui fasse miséricorde, qui dit: Un bédouin vint trouver le messager d'Allah Muhammad صلى الله عليه وسلم et lui dire: Ô messager d'Allah, quelles sont les deux choses qui garantissent le paradis ou l'enfer? Le messager d'Allah Muhammad صلى الله عليه وسلم nous dit: Celui qui meurt sans rien associer à Allah entre au paradis. Mais celui qui meurt en associant Allah à d'autres divinités entre à l'enfer. Qu'Allah nous en préserve. Hadith rapporté par Muslim. Il dit que c'est un bon hadith. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla سبحانه وتعالى lu jiitu, julli ci yonent bi Muhammad صلى الله عليه وسلم, ñu ngi leen di nuyoo ci nuyoo ba gën a tedd te gën a sell ci islaam, di mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadis bu tey ñu ngi koy jëlee ci Jaabir, yann Yàlla kontaan ci moom, radiallahu anhu. Nee na daal benn kaw-kaw moo ñëw gis yonent Yàlla Muhammad صلى الله عليه وسلم, mu daal di ko ne: E yow yonent Yàlla, xamal ma ñaari mbir yi nga xamante ne dañuy garanti nit ki soit aljanna wala safara. Yonent bi صلى الله عليه وسلم daal di ko tontu ne: Képp ku génn àdduna fekkee bokkaalewloo Yàlla ak dara, boo dee da ngay dugg aljanna. من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Waaye képp ku dee wala képp ku génn àdduna fekkee yaa ngi yóbbaale bokkaale Yàlla, nee na kii safara lay jëm. Yent Yàlla musal. من مات يشرك به شيئا دخل النار. Yenn Yàlla musal ci loolu. Hadis bi de ci buntu rajaa la nekk, buntu yaakaar. Maanaam nit ki da nga war a am yaakaar ci Yàlla. Fii ak neew di bokkaale sa borom, xamal nit ki Yàlla amul baakaar bi nga xamante ne bu mu dul baale. Kon yan Yàlla musal ci bokkaale, Yàlla yombal ñu incha Allah ñuy bokk si ñuy sellal te mu ñi war a bokk si ñi nga xam ne dañuy dugg aljanna anam bi nga xamante ne bi xayri xisaab. Yan Yàlla bokkal si ñooñu incha Allah. Kon incha Allah bu ko defee, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné chaîne bi, voilà, donc d'activer la cloche de notification, te nga daal di ko jottali ñi nga xamante ne jotuñu ko incha Allah. Aywa, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.